Tamit yéen si seen, bu ma nee yéen mooy maanaam yéen immigré yëpp, est-ce que du seen manque de responsabilité? Fi maanaam manque de responsabilité mooy tey jii mën nañoo ne tey jii immigré bi victime la, mais quelque part tamit bourreau la. Su ma nee bourreau la mooy tey yéen a ñuy yéen a yor yenn kër yi, comme ni ko Soxna Jaar waxee. Mais nit ki bu fekkente ne da nga ko yor fi mooy corona, quelque part su ma ko waxee xëy na mairie mbéj ma, waaye damay jël risque bi, quelque part tawféex la, ndax permettre nañu identifier pas mal de problèmes yoo xamante ne ni war nañ ko war a mën a résoudre.
Bu ñu anticiper wul tey, ni ñu toppee woon ci ginnaaw réew yu mag yi ci yeneen domaine, noonu la ñuy toppee waat ci ñoom ci ëllëg bi nga xamante ne nii foofu la ñu jëm. Te tey il faut gouvernement bi aussi.
Day mel ne da nga yor sa savon ci sa poche te ŋàbb gel bi ci sa poche moo gën a rafet ŋàbb savon. Di nga nekk foo xam ne ndox du la jige, savon du la jige. Bu boobaa rek bu la sa gel jige, nga daal di laal, xaw a rey say microbe.
Soxna Adja, xanaa di la sant bu baax rek ci dalal gi ñu dalal ci sa émission, di gërëm ñi ma bokkaloon plateau bi ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom rek pandémie bi am ci monde bi yëpp, suñu borom teggee ñu ko ak jàmm rek bañ jublu ci leneen, te gannaaw bu mu ko teggee tamit.
Dañoo baax ci virus. Moo tax yu ci ëpp ñu koy utiliser ci wàllu socc. Socc am na ci yu bari yoo xamante ne ay virus ñoo koy joxe, comme grippe. Yooyu yëpp ay virus koy joxe, te moom ay na ci feebar boobu lool.
Day rey virus yi.
Mu ci mel ni huile essentielle d'eucalyptus boobu mu composé. En plus antimicrobien la. Ah, day rey ay doomu jàngoro. En particulier mu reyaat virus tamit buñ ko indee ci kii boobu.
Dëgg la.
Moo tax lu ci bëri eucalyptus boobu dañ koy utiliser, am na sax ci pharmacie yi. Dañ koy utiliser pour ay infection respiratoire yu bari yoo xamante ne dañ koy ci ay difficulté d'expectoration, parce que day ubbi peut-être yooyu pour ngelaw li mën a dugg. Waaw, boo seetee beneen bi, pour bañ a jël temps yëpp, ngeer tamit. Moom it boo seetee am na propriété yu mel noonu. Yenn yoo xam ne ay ferñeent yu nekk ci biir, yoo xamante ne dañ leen woowee ay flavonoïdes ak ay alcaloïdes. Ñoom ñooy joxe propriété yooyu. Propriété antibactérienne yi. Am na tamit acide ascorbique. Acide ascorbique mooy vitamine C. Vitamine C moom xam nañ ko ci traitement virus, surtout grippe bi. Le plus souvent moom daf ciy aay lool. Waaw. Beneen ci topp muy rat. Rat également moom it dafa am propriété yu mel noonu. Moom tamit moom moo ci gën a ràññeeku, parce que am na virus boo xamante ne virus de l'hépatite B. Moom aay na ci loolu tamit. Boo seetee. En plus de loolu moom it aay na ci ay bactéries, te également dafay faciliter évacuation ndox mi ci wàllu roño yi. Loolu tamit dafay baax lool ci wàllu virus bi, ci contexte bi ñu toll. Kon boo seetee ñoom seen convergence, fi ñu dajaloo ñoom garab yi yëpp, ñeenti garab yëpp fi ñu dajaloo mooy aay nañ ci wàllu virus.
Kon ñoo ngi leen tàggatoo ak yéen tey, doon leen fàttali rek ni ñoo ngi woon tey fii di waxtaane li nga xamante ne ni mooy tolluwaay jamono coronavirus ci wàllum social, ci wàllum pas-pas yi, ci wàllum gëm gi, ci wàllum tamit sunu doom yi nga xamante ne dañoo nekk bitim réew, doon fa daani doole, te loola tëj leen fa, ñenn ñi daw ñëw, ñu am beneen taxawaay boo xamante ne war nañu leen koo taxawoo. Ñu doon waxtaane daal lépp li nga xamante ne ni daal coronavirus indi na ko ci wàllum social, ak tamit li nga xamante ne soulevé na ko ci problème actuel réew mi, ak yeneen solution yoo xamante ne incha Allah ci la ñu war a jëm. Ñu leen di jox nag dig daje ba beneen yoon rek ci seen émission tolluwaayu réew mi. Di ñaan balaa booba yal na Yàlla def saafara ci li nga xamante ne mooy coronavirus, Yàlla dolli xéewal gi, teel ñu sunu pas-pas, teel ñu sunu bëgg ak sunu dogu ci barkeem ak yërmandeem. Wasalaamaaleykum rahmatullah.